Daggoon signalam ci TNT bi ba tey delloosi wuñ ko ak 7TV. Keroog bi ñu interviewé ki nga xamante ne bi mooy Madiambal Diagne. Maintenant, reste à savoir est-ce que itam mbir la moo xamante ne bii dañu ko def ndax sanctionné ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy TFM ak 7TV. Démb Bouba Ndour wax na quand même, li mu wax rek mooy li ñu def du dëgg, du yoon. Maintenant, la réaction de Ngoné, est-ce que Bouba Ndour avant muy réclamer quand même li ñu def dëgg la wala du yoon, est-ce que ñoom itam li ñu def dëgg la wala? Parce que benn fugitif boo xamante ne bi dañu koy wër mu làqatu ca France, moom la ñu interviewé. Te avant ñu koy interviewé quand même, ki nga xamante ne bi mooy Maïmouna Ndour Faye interviewé na ko, la ko ci fekk Babacar Fall xëy reprendre. Bu boobu bi muy wax dalul ci kaw Babacar Fall, mais quand même dafa dal directement ci nga xamante ne bi moom mooy autorités yi ak ñu dagg seen signal.
Waaw, loolu la. Xam nga tey jii lu erreur boobu ñu def te tey Maïmouna Ndour Faye moom moo ko njëkk a def, te gis nañ li ko ci fekk, ñu def ko defal ko arrestation. Tey Babacar Fall xëy répété waat la même chose. Ñoom ñi nga xam ne ñoom moom télé bi naqarluwuñu loolu ak li nga xam ne moom la Babacar def. Bu àdduna duy dox ba tey mosoo gis benn journaliste buy jël prisonnier di ko defal li nga xam ne moom mooy entretien. Kenn mosu koo gis ci histoire du Sénégal. Fex fenn sa amu ci benn prisonnier bu am autorisation yor téléphone di wax, parce que kat kooku ñu invité yaakaar naa ne prisonnier la, parce que dafa am mandat d'arrêt. Kon kooku tey boo ko jëlee en tant que di wax, parce que à chaque fois li ñuy acharné wu mooy ci kaw gouvernement bi, lu tax ñu def ñi nii, lu tax ñu def ñi la. Mais lan moo tax ñoom it ñuy def loolu? Parce que à chaque fois tey dañuy xool ñëpp ñoo xam ne ñooy toog di noonu li nga xam ne mooy parti bi, ñoom la ñuy jël di leen invité. Parce que munoo def tey loolu tayef la nga ñëw def ay interview ak koo xam ne bi mu de gis nga li ko ci fekk ci digganteem ak Maïmouna Ndour Faye. Léegi tamit moom mu ñëwaat répété waat la même chose, ñu dagg chaîne boobu. Léegi lu ñu ëlbatiku ci kaw gouvernement bi di wax, parce que dañuy def li nga xam ne moom mooy yoon ci saa su ne. Parce que tey mënoo fi nekk benn télé nekk fi rek di xeex benn nit, benn télé nekk fi nii naan da ngay xeex li nga xam ne moom mooy nguur, télé bi nekk fi naan dafay xeex ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak Diomaye. Loolu boo ko defee yaakaar naa ne liy tooy dëgg seen kaw lay dal. Waaw, parce que tey la force sera à la loi. Kon loi kenn mënut a xeex ak moom, parce que loolu ñu def noonu mooy tooñ, mooy nekk def loo xam ne du yoon. Parce que defoon nañ ko fi bi ñuy waxee Sonko dafa génne ku ma xeex ma xeex la, ñu jël loolu tey moomale ko seen bopp. Tax na ñuy xeex ak li nga xam ne mooy nguur gi, xeex ak li nga xam ne tey mooy gouvernement bi, parce que la Sonko waxoon dañ koo jël moomale ko seen bopp. Bu léegi nag lan moo tax bi Babacar Fall di def loolu, di def en direct jëli Madiambal, te ñu xam ne démb kat lii warut a baax, baaxul ci ñoom wala baaxul ci li nga xam ne mooy ci réew mi, parce que kii dañ koo jël def ko mandat d'arrêt. Lan moo tax arrêté ñoon Babacar, bàyyi ba lii am nag ñu bëgg a jël lépp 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 boolewaat ko tegaat ko ci kaw nguur gi? Kon yaakaar naa du yoon. Nañu xoolaat seen bopp te xoolaat seen comportement yii ñuy def. Wax dëgg Yàlla, ku ñu tëf li nga tooy, te boo leen waxee ñu ne xeexuñu kenn, dañuy doxal liggéey bi ak yooyu. Gisoon nañ ko ci Badara Gadiaga ni mu daan dundee, ni mu daan def ak Amadou Ba ak képp koo xam ne dangaa bokk Pastef, dañ la daan invité ci jàkkaarloo boobu. Del xool niñ daan defee, dañ daan complot ñoom ñëpp mu mel ne kuy dal sa kaw, acharné wu ci kaw ñi nga xam ne mooy waa Pastef yi ñuy invité. Léegi nag bu yàggee doo xam ne lay nuróol. Xoolaatal lii li mu def te Maïmouna Ndour Faye gis nañ li ko ci fekk. Kon Babacar Fall la moo tax mu gën loon artu, moo gën àtte bi muy taxaw def interview ak kii, lu tax arrêté wu ñu ko tamit? Ay caaxaan.
D'accord, ay on va écouter la réaction de Bouba Ndour balaa ñuy dellusiwaat ci ki nga xamante ne bii moom mooy Maa Khady.
Benn moment da ngay am parce que wàccu woon sa wax ko woon ndax sa aqulaay taala benn moment da ngay am parce que
Bouba Ndour on l'écoute, papa.
Li Abdourahmane dafa am solo, bañ a far fenn te wax te Yàlla tax. Mais ñi fi nekk nii am nañu benn moment boo xam ne dañu soxla woon wax, te dafa am yenn nit yoo xam ne dañ leen dénk micro, dénk micro pour ñu wax. Donc jarul ñuy seeti feneen. Donc lii moom pour man c'est des choses yoo xam ne yu doy waar la, et ñun ñu ngi koy subir ba léegi. Moom laa wax ni am na ñoo xam ne tey ñu ngi bëgg a seetaan émission bi, mënuñu ko seetaan parce que tout simplement faute bi ba léegi dañ ko constaté. Parce que pour man la première mesure mooy déjà couper signal sans wax la dara, jékki-jékki rek man yor sa ciseau rek toog teg sa banc. Ah oui, këj comme ça, comme ça, nee nañ comme ça, ah oui, këj. Amul benn ministre bu ji nga Sénégal. Il faut nit ñi xam ne quelle que soit prétention fëgg dënn bi ngay am, ah woo tax xam nga nit man.
Oto ba may dawal maa ko moom, sama essence maa koy jënd, sama bureau sama bureau la. Mais tant que nit ki boo nee bëri sa kër, li nga dawal moomoo ko, ndaamar bi, oto bi moomoo ko de, essence bi moomoo ko, chauffeur bi fayoo ko, bureau bi moomoo ko, billet d'avion bi moomoo ko, per diem bi moomoo ko, say prétention da nga ko war a wàññi. Parce que daraja jooju nga am yëpp, en réalité moomoo ko. Ba nga xam ne buñ la joxee ndomba tànk, à la limite da ngay gis ay ministres yoo xam ne, et damay interpeller le ministre de la communication, mais corporation bi nga jiite, mais dañu war a am accès ci yow, dañu war a am accès ci yow, dañu war a bañ a sentir que dafa am presque mépris. Ya te xam nga ñuy fii bu ñuy wax dañuy wax te du ñu des fois dem ba ci yax ba. Mais le constat mooy ce ministère de tutelle, tu as l'impression que dafa am benn, c'est-à-dire que on ne le connaît pas, benn mur en béton bu mu teg nii. Après c'est sur des actes comme ça rek nga koy gis. Quand il faut réprimer, maanaam boo waree dagg signal, pum, ñu dagg ko. Donc benn moment nit ñi nga xam ne dañ leen jiite, au lieu ñu jëm ci corporation bi jéem a am ak ñoom ay liens, parce que loolu mooy seen rôle, loolu mooy tax li ñu la dénk, buñ la ko dénkee ba ñu lay évaluer, ñu ne yow def nga ci lii, nit ñi seede la taxaw ne. Pour man corporation bu mu mënti nekk, acteurs yi si seen bopp war nañu mën a taxaw di seedeel ministre lu baax. Mais loolu moom mooy rôle ministre. Mooy ah, ministre bii de bi mu fi nekkee, maire bii de bi mu fi nekkee, président bi bi mu fi nekkee. Mais yow bi nga xam ne ñoo la war a seede, en tout cas une bonne partie.
Makhady, ta réaction en tant que journaliste ci li nga xamante ne bi moom la Bouba Ndour wax.
Waaw Bamba, Bouba Ndour, man je suis pas d'accord ci li mu wax nii. Parce que réew boo ci nekkee, tant que discipline amul ci réew mi, je peux dire que réew mi du doon réewu dara. Interdit nañu ki nga xam ne mooy Maïmouna Ndour Faye, arrêté nañ ko du moins keroog ci antenne bi mu ibbi doon ko def ak Madiambal Diagne. Àdduna bii kenn du taxaw ne gisuñu arrestation bi, mënul nekk parce que dañ ko publier partout. Léegi ñoom ñu xëy, ñoom waa groupe Futurs Médias, ñu ne ñoom dañu am fit dem bàyyi seen journaliste bi invité ko le matin. Primo, loolu du respect. Ñoom nii ñu mën mooy dagg bi ñu dagg signal bi. Je trouve que amuñu woon beneen leneen lu ñu war lu loo xam ne war nañ ko mën a def, parce que tey jii yow nekk nga sa réew, te li ma si gën a metti, dañuy def dara pare ne ci loxo Sonko la. Sonko ak justice bokkuñu. Kii dafa nekk premier ministre di liggéey, justice di def liggéeyam. Tey jii nii bu dee dañu interdire pour ñu jël ki nga xam ne tey jii nii daf ñu dafa ameel xaalis réew mi, daw na, nit ñi ñu ngi koy rechercher, pareeguñu, yow nga ne yow yaay jël, yaay engagé wu pour bëgg ko defal interview, pour def ay genre exclusivité, parce que gis naa certains journalistes ñu naan tey jii.